Dama koy wax Pros ak monsieur Sambou, nee nañu ñetti affaire yoo xam ne ñun ñëpp d'accord nañu mooy sañu fort avant.
Avant le passé.
Mooy sa kër niñ la fay yare.
Waaw.
Boo génnee si koñ bi niñ la fay yare. Boo demee école.
Moo doon suñu fort.
Moo doon sa loolu dafa bokkoon suñu fort. Man miy wax fi ma yaroo ak ñi fi toog ñëpp, ku nekk mun nga ko mun naa wax 10 kër yoo xam ne su ma génnaan jàkkaarloo na ak kër tonton Maguette Diack, jàkkaarloo na ak kër Pape Doudou Diop, jàkkaarloo na ak kër Pape Amadou Mballo Dia, jàkkaarloo na ak kër Amadou Diop Madiop Faye, parce que ñooñu dañu bokkoon foofu, bokk ci koñ bi. Léegi fi ma dëkk nii, su ma génnee benn kër, ñaari kër laa la mun a wax. Ñi si des bu ma doon laaj seen sant, ay boike la, ay ñag ak ñoo xam ne dañu ñëw léegi sosoo. Yow fi nga yaroo mun nga ma wax 10 kër yoo xam ne ñu ngi fa woon.
Dañooy taxaloo.
Donc ce n'est plus possible nit ñu doon yaree avant, nga xam ne boo génnee def dara, ki nga dëkkal mun na la yar ak léegi. Mënatul ne muy benn.
Mënatul nekk, waaw.
Genre dañoo rax daal.
Dañu rax léegi, mënatul ne. Bu yàgg ba munoon na nekk Sénégal, xale day génn këram tabaski di ñaani ndéwénal, war a dem ba Médina, kër yi muy jaar yëpp xam na ko.
Yëpp xam na.
Ndeysaan.
Kër yi muy jaar yëpp xam na ko, def fi yaayam toog dina xam ne kii fi muy dem xam na fan ak fan.
C'est devenu triste alors.
Wallaay, ça devient triste.
École.
Wallaay.
Pros wax lu am solo. Les profs, les enseignants avant dañu amoon, boo leen doon fay 10 000 francs, dañ ko soer waat na ñoom dañ koy def parce que dañ ko bëgg. Nañu waxante góom bu amee, nañu wax góom bi fan la nekk, ñu faj ko.
Léegi ñoom gas léegi fi mu ne.
Nag enseignants yi fi nekk actuellement. Parce que bu yàgg ba, pour nga déggaan enseignant ëmbal na élève am, doo ko mus a dégg. Li may wax amul woon sax, l'enseignant xalaatul woon lool sax, parce que xale bi bu gisoon enseignant am di romb, il est foutu. Oui, sama ndey suba fu ma jëm.
Boobu enseignant yooyu
Oui, sama ndey suba fu ma jëm. Loolu la pa père mais ma rek ma yëgal ngir Yàlla.
Enseignant yooyu xamuñu woon jigéen.
Bu wax monsieur Jamri de, may ñu rek ñu yegg.
Ah, monsieur Jamri naa ko tudd ak Mohamed Boun Abdallah Dionne.
Loolu la mu di mu di man ñun ñëpp Tasee nañ sañu enseignant dem tëdd di xalaat, du ñu nelaw ba suba teel parce que xam nañu lan moo ñuy xaar, te bu ñu demee nim ñuy corriger, daf ñuy corriger dans le bon sens.
ak Massata Sène, Bamba Diop. Dama leen tudd de.
Lu tax ma ne dootuma nangu enseignant dóor sama doom actuellement.
Ah.
J'ai eu deux copains. J'ai eu deux copains enseignants ñoo yàq seen loxo doom. Xale bi dañ ko amputé. Ñaata ngeen fi dégg enseignant dóor na xale bi, xale bi loxo bi baaxut? Bari na fi. Donc pour éviter loolu moo tax léegi déggatu leen ay dóor, déggatu leen kii. Lan moo fi des léegi lu pros wax?
Ils sont jeunes, les enseignants.
Les enseignants ay xale lañu te xamuñu fi enseignants yu njëkk Je peux te citer
Dañuy statuwante. Di nekk ami Facebook, ami Instagram, di live.
C'était monsieur Diop.
Ñoom ak
Liberté 5, c'était Magloire.
Waaw.
Mes profs, mes maîtres, c'était monsieur Ndiaye, monsieur Thiam. Je me rappelle monsieur Thiam, boo amuloon kii moyen nii ngay def sa loxo mu lay dóor fii.
Léegi ay Malick Diop ñooy jàngale, ay gas.
Yàgg na fi de.
Ay Mamadou Gassama.
Léegi bu ma yegsee si kër gi.
Ay élèves yoo xam ne.
Bu ma yegsee si kër yi, père, xaar la ñuy wax, bu ma yegsee si kër yi.
Mais dégg moom moo Malick même yow.
Même les sœurs. Say sœurs ak say frères dañ doon bokk si éducation bi. Man je me rappelle, j'ai une sœur, Émilie. Heure añ bu ñu añoon ba pare, Raxasu na ba toog di xaar nga xaw a jege porte bi rek, mu ne: "Papa, bonoo ngi waaj a génn de."
Déglu leen Sophia.
Ñu boole la nga ñaan.
Mu boole la nga génnaat ndànk ñëwaat toog. Benn jour ma tëdd ak sama frère na ko: "Mais kii lan lañ ko war a def pour mu ngir Yàlla dootuñu boole?"
Waaw.
Ma ne ko kaa ñu dagg dàllam.
Sama Émilie.
Émilie, ma ne ko kaa ñu dagg dàllam yi, jël si ngom après collé ko, bàyyi ko noonu, bu génnee sol ko, bu ñëwee dina xam lan la. Tellement que maison bi dafa amoon loo xam ne sœurs yi sax dañ ko doon def. Pros buy ñuy wax si mère yi nga xam ne dañu doon dem liggéey, d'accord, avant bariwul woon, mais mère yi dañ daan jox éducation seen doom si kër. Affaire sexualité, sa yaay dala daan woo. Samay sœurs yi ne leen kat sama ay mbokk, samay nawle laa nekkal si réew mi, lii def leen ko, waaye lii na leen jomm ngir Yàlla ngeen soulagé wu. Léegi soo ñëwee si jigéen ak góor dañuy liggéey léegi, mais pros jigéen ak góor dañu war a liggéey léegi, mais xam nga fan mooy problème bi?
Fan?
Parent bi naka lay jëlee temps, xool naka lay amee temps pour son fils.
Wallaay.
Naka la parent bi di amee temps ne man kii kat maa ngi liggéey, jabar a ngi liggéey, mais dinaa am loo xam ne sama doom du ma nangu mu génn di koy def.
Du moment où vous avez les mêmes horaires. 8 heures lay dem, 17 heures lay wàcc.
Les horaires. Yaa ma de te xale bi bu fekkee papa ak yaay liggéeyuñu, dem na école.
Yéen a yaara yam.
Mais xalaat leen après quand vous revenez, xale yi moment boobu dañ leen di soxla, il faut nga uuf sa doom si moment boobu.
En plus benn excuse-moi, mais am na lu am importance bu baax a baax ci éducation xale yi te sénégalais yi peut-être dañ koy fàtte. Muy harmonie bi am entre jëkkër ak jabar.
Jabar.
Ça apaise l'enfant.
L'enfant.
Te day tax xale bu demee école, il est concentré dans ce qu'il fait.
Dans ce qu'il fait.
Mais xale boo xam ne wàcc na 17 heures, 18 heures, papa yi xuloo fee.
Yaay.
Yaay ngi toj kaas yi fële, tanta ngi def lee, papa ngi yaay, même avec les gens qui travaillent à la maison, entre guillemets les bonnes, yaa ngi xuloo ak sa bonne matin, midi, soir. Yaa ak sa papa ak sa yaay bi amul Amul quiétude au fait.
Xale bi du noppaleku.
Amul cadre bu apaisant.
Bu apaisant.
C'est-à-dire xale bi fu mu toll rek agressivité rek lay yëg. Loolu kese lay yëg. Mais xale yi ngay gis ñu épanoui yëpp. Nga xam ne tu les vois, nga gis xale bi ne wow, cet enfant là est très beau, cet enfant est très rangé, il est très intelligent. Day fekk ne këram mu am paix.
Dafa am Apaisement, paix. Loolu
Ba pare moom mu am paix intérieur, am équilibre. C'est ça le mot.
C'est très important. Ñun ñii, il a parfaitement raison. Yàlla dinañu woo ne ñu yow naka nga téyewoon sa doom. Moment boobu nag ngay xam ne am na temps yi fu caaxaan yoo doon defi, waroon nga ko sacrifier si xale bi, parce que jamono moo dem ba nga xam ne papa ak yaay dañu war a dem jóg uti. Bu ma ñëwee léegi si problème mu nu mu tudd, bu ma ñëwee léegi si problème mu pap, dañuy wax rek Sénégal. Mais pap dafa am doole boo xam ne si doom. Gis nga pros, sa doom boobu nga expliqué. Yow am nga caractère boo xam ne danga ko wane si kër gi ba xale bi xam ne ii baa de su ma fi bàyyee lii mooy sama dee jot na. Su ma ne nag léegi pourquoi dóor ma koy toujours contre. Y a des élèves qui sont devenus nuls parce que ragal nañu seen maître yi ni ñu leen daan manipuler, ni ñu leen daan dóoree. Te loolu dafa am na élèves yoo xam ne dañ daan mun sax, mais bu prof bi ñëwee taxaw ba xool leen nii, seen li ñu xalaatoon yëpp dem na.
Wallaay.
Billaahi.
Sa ancien noonu yi sax ñu ngi jàkkaarloo ak yow. Ñu ngi d'accord ak yow. Parce que internet yi, El Hadj Serigne Ba nee na bravo Kat Sos.
Non, c'est vrai. Xam nga parce que
Nee na wax na ko waaye neexu ko. El Hadj Serigne Ba.
Non.
Nee na wax na bravo, mais bravo bi neex ko quand même, fi nga nekk baax na.
Parce que on a beaucoup entendu.
Naa fekk na fi.
Avant. Pros bu yàgg am na loo xam ne bu ñu koy wax rek nañ ko wax.
Naa fekk foo dem fekk ko
Père dafa ne kii yu Serigne Saayu bu dañ la daan kii sax, mais kooku.
Da la daan jéng.
Waxal Ma ne
Da daan jéng.
Waaw, bàyyi ma presque
Sëñ Sow.
Waaw.
Que dañ la daan yeew sax.
Jéng yaa nga fa.
Ah mais père, bàyyi ma yeggali ngir Yàlla, yow tamit bàyyi ñu.
Ay Mbàkke Mbàkke ñu jéng leen.
Waaw, mais bàyyi ma yeggali.
Ba léegi jéng yaa ngi seen tànk. Waxal dama.
Mu ne dañ la daan yeew sax. Après boo génnee da ngay nekk lu baax.
Waaw.
Léegi combien de fois ngeen dégg yeew nañu xale, rey nañ ko?
Waaw. Man Man waxuma
Yeew nañu xale, dóor nañu xale ba faatu na. Est-ce que enseignant yooyu daan dugal ci boppu xale yi lu baax, est-ce que on a ces mêmes enseignants en domaine de nu mu tudd ci Coran bi ba léegi?
Nit yi ñoo niteetul.
Xam nga loolu nag liy wane loolu yëpp, ñu ñëwaat ci benn fondement boo xam ne man franchement je ne suis pas d'accord. Fondement boobu xam nga mooy lan? Mooy li sama sœur bi wax sànq.
El Brogana nee ni pour la première fois je suis d'accord avec Ben Benoît.
Xam nga mooy
Adja moom mi ngi des ci li muy des fa dafa mel ni xale yi ñi ngi d'accord.
Ñoom ñëpp dinañ ñëw, bàyyi leen rek. Mooy li ma wax sànq quoi. Li Safia wax, man dama si ànd à 100%.
Man day maa ngi fi ma toog rek.
Xam nga looy lan? Mooy xale bu juddoo xale bu juddoo Première chose mooy l'amour de sa maman, mu téye ko nii jox ko meewam.
Papa tey kenn àndut ak yow. Tey da ngaa wéet.
Billaahi xale boobu du torox.
Amour maternel.
Waaw, weenam.
Weenam.
Waaw.
Billaahi xale boobu. Comme li Safia wax, mu nàmp ko 6 8 mois.
Waaw.
Xale boobu day dem rek.
Léegi dañuy bañ seen wen daanu.
Waaw.
Waaw non, loolu peut-être.
Dañuy bañ ween
Ça c'est les mamans, les jeunes mamans là.
Ñoom père seen temps.
Mais dañuy bañ ñu daal.
Xuma ñoom père de, xale yi léegi nàmpalatuñu.
Ce sont les jeunes mamans ñi nga xam ne dañoo toll ci jànkatu, toll ci puberté.
ngeen ne temps bi àdduna dafa am nu muy demee. Du xale yi ñooy bañ nàmpal de. Mais est-ce que dinañ am ndox? Est-ce que dinañ am ween? Est-ce que dinañ am kii nu mu tudd lait?
Waaw.
Ñii seen temps am na lekk yoo xam ne
Sophie, sa wax ji da nga koy ñeme rek, li nga bëgg a tontu Benoît da nga koy ñeme wax ko.
C'est très important pros. Billahi am na lekk yoo xam ne dañ ko daan lekk. Meew bi day da ngay ne nii meew bi naaw.
Benoît wuyul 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 soo am na lu la tontu lu am importance léegi.
Loolu moom mënuma cee jaar ci kaw.
Waaw non, mais li may wax rek mooy lekk bi tamit dafa am importance ci xale yi ni ñuy nàmpalee.
Bul may wokk di ma woo.
Ba léegi mi ngi fi, ruy la.
Non, loolu Non, ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak pour terminer.
ruy gën a gaaw ci meew. Mais côté esthétique bi moo primé léegi.
Kii dafa ne fondement. Ak am ak am sens ci kër fondement.
Bëggatuñu sombi gerte ak ñoom
Safia wax lu am solo. Nous les jeunes léegi xuloo toog paa yi bu yàgg ba c'était des galants.
Wallaay doo xam sax.
Doo xam sax ndax paa baa ngi si kër gi, doo dégg baatam, doo dégg saagaam, te ñëpp dinañ xam ne kilifaa ngi si kër gi. Mais léegi nous les jeunes, xoolal.
Toog si kër gi ak sa jabar.
Di toj téléphone yi.
Ñu toogee gis loolu, ñoom ñooy dem si combinateur di dégg paakat dafa doon Di toj télé yi, di saaga, di nooti si loolu moom loolu rek a fi am.
Non, ñoom mata di toj télé yi.
Mais li amoon bu yëkk pros mënatul am léegi parce que
Allemand fu mu jógee?
Di toll ci kaw, di toll ci kaw, di sànni xeer.
Waa allemand ci paa yi la woon de.
Non, mais paa yooyu dafa am nuñ ko daan defee.
Xam nga nan lañ ko daan defee?
Paa yooyu seen wax bariwul.
Benn xam nu ko daan defee.
Daanuñu dóor yenn.
Seeni jabar ñoo dul daawul dàggasanteeg ñoom ba nga yaakaar ne dara xewul ci kër gi.
Waaw.
D'accord.
C'est ça la vérité.
Non, man du ma dem.
Jabar yi njëkk yi ñoo dul waan dàggasante.
Du ma dem côté.
Wuteeg.